Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk As-Samadiyya, Mouhamadul Muxtaar Fay, ndongol Serigne Salihu, mooy nuyoo di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi Cheikh Abdou Samad, di ñaan sunu borom sàmmal na ko te yàggal ko ci sunu kanam. Ginnaaw buñ ko ñaanalee Cheikh Mouhamadoul Mountakha, xam naa di jégglu rek ci kàddu yi nuy jël ci kanam kilifa yu tedd yi ak borom xam-xam yi. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki As-Samadiyya. Waaw, man de dama amoon gis-gis ci waxtaan yi rek, ndax Yàlla dogal na maa ngi koy déglu, topp naa kàddu yi fi jàll yépp. Am na nag foo xamante ne bii man de wax dëgg Yàlla ànd naa fa ak ki ne xale yi dañoo mar. Wax na dëgg de, gone yi dañoo mar, waaye li ñu mar de moom du Yàlla. Li ñu mar, maruñu sunu borom subhaanahu wa taala, ndax xamuñu ko ba di ko mar. Waaw, ki nga xam ne lim bëgg a xam mooy kuy dem diwaan, ki nga xam ne daa bëgg a dem diwaan ak a ñëw, kooku àdduna la mar, waaye marul Yàlla. Diwaan du maqaama ci maqaamaatul yaqin, maqaama yi nga xam ne mooy tax nit a àgg ci Yàlla, dem diwaan bokku ci. Kon ki nga xam ne li mu soxla mooy kashfu, li mu soxla mooy fatxu, kooku dina mar, waaye jaamu fatxu la, jaamu kashfu la, waaye du jaamu Yàlla. Wala takum fil fatxi rastijaali li annahu lmaxiidu lirrijaali. Sëriñ bi radiallahu taala anhu wax na ne bul yàkkamti fatxu, ndax lan? Nee na mooy mbërëgum góor ñi. Ni mbërëg di doone ngant ci jigéen ba du mën a jàng alxuraan, du mën a julli, du mën a dugg ci jàkka, du mën a def nangam ak nangam, noonu la fatxu mel ci ki nga xamante ne day wut Yàlla. Te loolu itam li leen ko teg du lenn lu dul wommat seen bopp ak jox sa bopp ku la mënta wommat, ak jàpp ne Yàlla nekkul fenn. Sëriñ Tuubaa ca Tasawudu Sixaar radiyallahu taala anhu danoo tegoon ci aw yoon. Daf noo waxoon ne yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu anil huda, yéen ndaw ñi bu leen soxla woo lenn lu dul ak njub, wa bil ulumi ishtaxilu, da ngeen soxla woo ay xam-xam. Fastaxilu bil xifsi wa tilaawa wajtanibu majalisa shaqaawa, da ngeen soxla woo mokkal, soxla woo jàng, teet jataay yi taxee di. Jataayu taxee di bokk na ci bépp jataay boo xam ne doo fa jariñoo ci sa diine, doo fa jariñoo ci sa wàllu àdduna. Boo jàngee ba noppi mu ne la walaazimu man la yazaalu aabida li rabbihi ila hudahu qaida. Ñaari sart yi lañu sart ci ab sëriñ. Walaazimu, na ngeen taqoog man koo xam ne la yazaalu du dañ aabida di aji jaamu li rabbihi ñel boromam. Benn sart baa ngoogu. Qaida di aji womate ila hudahu jëme ci njubug Yàlla gi, ñaareelu sart baa ngoogu. Waxut nay gis lawxul mahfuz, waxut nay dem diiwaan, waxul leneen. Na doon koo xam ne day jaamu Yàlla ba noppi xam yoon wi man la cee teg. Loo dajal ci yoon wi nag meññal la, loo dajal ci yoon wi ak may la, loo dajal ci yoon wi ab soññ la. Waaye li ngay dajal ci yoon wi yëpp dara waru la ca tax a jóg, ndax ci Yàlla nga jëm. Wasful muridi tarkuhul irada, loolu mooy melaw murid. Waaye murid saa yu fekkente ne bii ay kéemaana ko tax a jóg, na ko leer na tawati xol la yor, tawati roox la yore. Soo demee ci téere bi nga xamante ne moom la ñuy wax mukashafatu al misbah fi mukashafati ba'thil arwaax, muy téere boo xam ne li muy jàngale mooy ruux ak fan lay jaar ba àgg ci boromam ak lan moo di ay kiiraayam. Da nga ci fekk ñu toftal ci téere boo xam ne dañ koy tudde charxul xujubi wal astar fi maqamati ahlil anwaari wal asrar. Leeral gu ñuy leeral kiiraay yi nga xam ne nii ak muuraay yi nga xam ne ñoo nekk ci maqaamay borom leer yi ak borom mbóot yi. Téere boobee boo ca demee ma nga lay wax ne la nga xam ne daf lay limal bokk na ci tawati bakkan yi. Mun la wa min uyubiha talabul karamati min Allahi taala li ajli nnaas. Bokk na ci ayubi bakkan sàkku ay xarbaax Sàkku ay kéemaan ci Yàlla ngir nit ñi. Wa hada min ashakki fi tariq, nee na loolu bokk na ci sikki sàkka ci yoon wi. Wa mu daawaatu xaate li koy faj, mu ne manuha min soxbati al awaam wa mulazamatiha muamalat al xawaas xatta yasila qalbuhu ila safa dhikri wa dawqi al mahabba. Nee na li koy faj bokk na ci tere ko muy ànd ak kum mën a doon, ak taqoog jëflanteeg tànneef yi nga xam ne ay benn benn lañu, ba muy ab xolam di àgg ci sellug tudd Yàlla, mos li ñuy wax bëgg Yàlla. Biirug wut Yàlla, lépp lu ci nit ki soxla lu dul jëmmi Yàlla subhanahu wa taala, na ko leer ne am na kiiraay. Dafa am ku ñuy wax Xaarisa, ci saxaaba yi la woon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko mas a wax ne ko noo fanaane yow Xaarisa, Xaarisatu bnu Suraqa al Ansaari radiyallahu anhu. Mu ne ko xanaa nag ni ma xëyee de mooy xëy di aji gëm ci lu wér lu amul benn nattable. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko dëgg goo gis am na luy wane ne dëgg la, ana luy wane ne sa ngëm gi dëgg la. Mu ne ko sama bakkan de dafa wan àdduna ginnaaw, nga xam ne or bi fi ne, maanaam bu doon ci jamono ñu ne xaalis ak donju ban ñoo yam ci sama bakkan. Daa mel ni maa ngi gis waa jànna ca àjjana, di gis waa sawara ca sawara ñu leen di mbugal ñoom. Dafa mel ni maa ngi gis arasi sama borom ji mu feeñ. Dafa mel ni nag lay jëfandikoo, ñu bàyyi xel loolu. Loolu moo tax ba dama foog sama guddi gi, mar sama bëccëg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yow Xaarisa, arafta falzam, xam nga Yàlla, xam nga léegi nag taqool loolu, saxal ci loolu. Lu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg, dafa wax ne abdun nawwara allahu qalbahu bi nuril iman, ab jaam la boo xamante ne Yàlla dafa leeral ab xolam te leerale ko leeru ngëm. Kon aras ak kursiyu ak yu demee noonu du lu ñuy gis ak bët. Xalbu maanaam uyunul xalbi moo koy gis, muy bëti xol. Bëti xol nag buñ ne laa day gis dara, mooy gëm ko ba mel ni yaa ngi ne ci jàkk. Loola mooy gis ay aras ak kursi yu, aras ak kursi yu ak yu demee noonu yëpp, benn boo xamante ne bii ñàkk ko gis dana tee àgg ci sa borom amut, ndax du maqaama. Ay màndarga la yoo xamante ni bii dañ koy soññe ab jaam ak di ko xemmem loo ab jaam, waaye jaam bañ koy xemmem loo day fekk ak ngëmam dëgërut, muy gone. Waaye bu dëgëree dëgg-dëgg, li ñuy wax tamkin, bu ko amee dootu soxlaatee gis lu dul boromam subhanahu wa taala. Maarifa, li ñuy wax aarif billah, dafa am ay màndarga. Téere yi bind nañ ci, soo demee ci sëriñ bi ci Masaalikul Jinaan, bindal na la ci xam-xamu maarifa, muy tawxiidu taaruf. Buñ ne diw aarif billahi la, dafa am nuñ koy xamee. Bala ngaa nangu ne aarif billahi la, da nga koy delloo moom ci tasawuf, ñoom lan lañ wax ne mooy aarif. Buñ ne diw àgg na ci Yàlla, da nga koy delloo ci ahlu tasawuf lañ wax ne mooy àgg ci Yàlla. Suñ ne diw borom ak jagle la, da ngay dellu ci ahlu tasawuf lan lañ wax ne mooy ak jagle. Ñoom ñoo fi indi baat yooyu. Baatu maarifa du wolof. Kon dañuy dellu ci aarifuna billahi, ñoom nan lañ leerale lan mooy maarifa. Buñ ne diw dafa jege Yàlla, da ngay dellu ci ñoom. Jëmm ngi nii ju ñuy wax Ibnu Atayla as-Sakandari, wàllu maarifa amul kenn ku ko ci ëpp lum ci bind, mook Imam Xasali ak Muhyiddin Ibnu Arabi. Ñaare ba dafa boole xam li muy wax ba noppi yore arab yu mu ko mën a jottalee. Loolu nag moo jafe nit Yàlla yu bëree bëri yi bind ci wàll woowu, moo tax saa su nekk buñ waxee ba noppi ñu ne dañoo bokkaale. Téere bi mu bind ñu ngi koy wax Miftaaxul Falaax fi Tahdibi Nufus, muy caabi texe ci sellal bakkan, defar bakkan yi.
Téere boobu boo ca demee moom leeral na la lan mooy màndarga yi ñuy xamee yooyu yépp. Wax na la ne ca xëtu 46, li nga xam ne mooy gàkk-gàkki dox jëm ci Yàlla tey doge dog ñi nga xam ne ñooy dox wala lenn ci ñuy dox, nee na 10 la. Ba ca jëkk mooy gis sab liggéey, gis say jëf. Ñaareel ba mooy guddal sa mébét. Ñetteel ba mooy def ci sa xel ne am nga wilaaya ak di ko dund. Ngir lan? Ngir mbindeef yi jublu la. Juróomeel ba mooy doyloo ay gént ak wétlikoo wird. Wird kenn du ko wétlikoo, deesu bànneexoo it ci lela wird di jural. Yàlla subhanahu wa taala la ñuy wétlikoo. Juróom-benneel ba mooy sa xel dal ci liñ dige ci yoon wii nga jaar, nga jàpp na danga ci jot. Juróom-benneel ba mooy doyloo sa njort ak ñàkk paal ci Yàlla subhanahu wa taala. Day mel ni manees naa taxaw foofu ndax lañ ca soxla woon rek lii mooy li nga xam ne ñu ci bëree bëri moo leen dog. Benn ba mooy ni ñu jëlee yoon wi, ñoom ndaw ñooñu ne dañoo mar moo baaxut. Yoon wi mujaahada moo koy maye, muy tarbiyawu, ñu xeexal la ak sa bakkan ba nga tàggali ko ak ayubi bakkan, ndax Yàlla kenn du fa demaale sobe. Bala ngaa taxaw julli daa fekk nga laab. Ndaw ñu ci bëree bëri nanguwuñ koo def, ñi ko ci nangoo def nanguwuñ faa xaar ba mu àgg, ñi fa nangoo xaar ba mu àgg nanguwuñoo bàyyi seen bopp ak ki leen koy defal. Kon kooku munta wér. Léegi da ngay seen ndaw loo xam ne day nekk ci béréb buñ koy faje, tegal ko programme, mu bàyyi programme booba jël xelam di ko doxe, wala mu jël programme bu ko keneen jox. Te noy yi mbindee fii wax nañ ne yoon yi àggalee ci Yàlla moo ko ëpp. Kon du wenn yoon rek wiñ lay wax kooku rek mooy aw yoon wuy yóbboo ci Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nit ñëw na ne ko dama bëgg nga dénk ma, mooy dama bëgg nga wan ma yoon, mu ne ko laa taxdab, bul mer. Kooku mer mooy gàllankooram. Boo delloo ci Masaalikul Jinaan, sëriñ bi day wax ne ku bëgg lekk nañ koy tarbiya mooy di ko xiifloo, di ko woorloo. Ku bëgg siiw ñu beruloo ko, ku nay ñu di ko joxeloo. Kon kenn ku ci nekk dafa am tawatam ak luy saafara tawat ja. Fanweeri nit mën nañoo bokk nekk ci daaray ab sëriñ te du bokk, kenn du ci bokk ak morom ja nu sëriñ ba di doxe ak moom, ndax kenn ku ci nekk dafa am lu tawatam laaj. Kooku nag nga xam ne tawatam setagut, muy wird wala muy root, mi ngi mel ni ku yore ndab lu tax rip di root di ci sotti. Bu dee cib teen moom des na ko nangu, waaye sunu borom moom du nangu ak leeram di dem ci ndab lu tilim. Alku lay daal di def. Bu alkoo nag fam koy jëme wal xiyaasu bilaa mooy di dingat nit Yàlla yi. Te fii ne dingat nitu Yàlla li ci yées mooy duma Yàlla cay fekk du doon duma yooyu yëg, nit ñi ñoo ko yëg. Ndax nit ki lu mu def ba boppam mettiwut, faatuwut, dofut, biiram mettiwut, day jàpp ne wàññiwu ko dara. Waaye fekk lam koy wàññi mooy aw làmmiñam dootu ko mën a téye ci dara gaañu baax ñi. Kooku bokk na ci duma yi ñuy duma kuy dingat nitu Yàlla. Am na benn nitu Yàlla bu mas a jaar ci benn dëkk, waa dëkk ba di ko reetaan, mu taxaw ne sunu borom maa ngi lay ñaan nga jële fi dëggu ci dëkk bi. Waa dëkk ba soo demee ci jaamiatu karamatil awliya nettali na ko fa, nee na kenn ku fa mën a juddoo wax dëgg amut. Ñooña fii ne duñ jàpp mukk ne duma nañ leen, ndax loola ku xam Yàlla moo ko mën a yëg ci ñoom. Kon tawat yi ala kulli xaalin ni ñu wutee noonu la fajin yi wutee. Ki nga xam ne nag moom nii la mën a faje, jàpp ne noonu képp moo dem faj, njuumte mënu ko weesu, ndax loolu daa am tawat ju muy faj ak tawat ju mu dul faj. Nee na mandargay rot ci xoolub sunu borom, maanaam ku Yàlla tegatul fenn wala xiyaasu billah, ñett la. Nee na ba ci jëkk mooy arida anin nafs, mooy d'accord ci sa bopp, gërëm sa bopp. Wa adamu rida anillahi, ak ñàkk gërëm Yàlla. Ñàkk gërëm Yàlla tekkiwul Dangaa contre Yàlla, déedéet. Nit ki saa yu demee ba lu ko Yàlla teg mu bëgg mu teggeeku, na ko leer ne àndul ci doonub jaamu Yàlla, mi ngi xëccoog Yàlla nguuram gi. Bu si buroo bëgg mu wér, àndut ci li ko Yàlla tànnal, lim tànnal boppam la bëgg. Bu ñàkkee bëgg a am, àndut ci li ko Yàlla tànnal, lim tànnal boppam la bëgg. Ba nit ki dana ci àgg foo xamante ne yoonam dootu nekk ci boppam. Nit nga xam ne noonu la sëriñ bi radiyallahu taala anhu defoon ci digganteem ak tubaab yi, aw dundinam ba ko kooka dabee di ko wax ne ko bañ bam jëmee ak ñoom Jeewal, am ku ko dab ci fas, dana ko Yàlla wuute wut. Ba mu ko waxee kàddu yam ko wax, dana ko sunu borom wuute wut. Maanaam moom yoonam nekkut ci lu dul li ko Yàlla tànnal. Seydina Ibrahima alayhi salaatu wasalaam bañ ko tàbbalee ca sawara wa, Seydina Jibril ñëw wax ak moom, laaj ko am na lum yittewoo, dana ko ilmuhu bi xaali aghna an su'ali. Yàlla xam gim xam sama melokaan, sama tolluwaay doy na sëkk wëliif mu dema laaj, ma di ko laaj. Bu dee moo la yónni waxal, bu dee yónni wula yaa digal sa bopp nag man ngaa dem. Ñetteel ba mooy muzaxamatul xaqi bil qadaai wal qadar, mooy dogale Yàlla yi ak atte Yàlla yi nga de ci booxante ak moom. Daanaka soriwut ak adamu rida anillah. Nee na nag mandargay jege Yàlla ñett la. Ba ci jëkk mooy tarkul xad, mooy bàyyi ab cër, dootoo wutati lu jëm ci yow, yow Yàlla rek. Li fekk yaa ngi dox ngir lu jëm ci sa jëmmi bopp ji, na la leer na da ngaa taxaw. Ñaareel ba mooy lan? Wal qiyaamu bil xaq, mooy taxaw ci Yàlla, bàyyi sa bopp yow, sa borom képp doy la. Ndax ab jaam nga, ab jaam daa war a jaamu. Ibrahima Ibnu Adham nee na daje na ma ak benn jaam boo xam ne moo ma jàngal nu ñuy jaamoo. Nee na dafa am ku ko jëndoon, bu dee Ibrahima Ibnu Adham di keneen ci suuf yu ne, waaye jàpp naa ne moom la. Bim ñëwee mu laaj ko yan yére nga bëgg a sol, mu ne ko yoo ma jox. Mu ne ko fan nga bëgg a dëkk ci néeg yi, mu ne ko foo ma tànnal. Mu ne ko loo bëgg di lekk, mu ne ko loo ma jox rek, ndax ab jaam du tànn. Kon ab jaam du tànn ci kanam Yàlla, rawatina nag tànn lu jëm ci boppam. Ak jaamu képp moo war a doon li mu tànn, mooy liñ ko tànnal moom. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'budun, illaa liya'budun. Boo ko tekkee illaa liya'rifuni, warta xamati lu dul moom. Illaa liya'budun boo ko tekkee mooy daa war a nekk ci jaamu rek, bàyyee boppam jëmmam ji mu bàyyee ko Yàlla, sunu borom noppi na ci moom. La ca tege mooy wa tawaadu lillahi fil xalq, toroxlul Yàlla subhaanahu wa taala ci mbindeef yi. Loolu nag li muy tekki mooy koo gis jàpp ne moo la gën. Uwaysul Qarani radiyallahu taala anhu xiif na benn bis, dikk ci ab sën, gis fa aw mburu, muy ñëw di ko jël, ab xaj dajeeg moom ci mburu wi, sex ci benn xaaj bi, mu sex ci benn bi, mburu wi damm ci digg bi, mu togg ko xaajam, ndax jàppul mukk ne moo gën xaj bi. Xaj bi di ko baw, mu ne ko ana loo may bawee? Kul mi maa yeliik akulu mi maa yeli nii, lekkal li féete ak yow, ma lekk li féete ak man. Loolu mooy sunna. Daal di siggi ne su ma leeree ne, daal di wax ne su ma leeree ne su ma jéggee siraat dem àjjana, maa gën xaj bi, waaye bu dul lool rek gënuma ko. Téere bi mooy wax ba léegi Ibnu Ataillah wàllu maarifa lim ci wax, nee naa amul kenn ku ci bind sax lu tol noonu ci ñi nga xam ne ñoo bind ci suufu yu ne yi te ma xam leen man. Mu wax ne alaamatul wusul wa alaamatul wusuli ilallahi thalathun: alfahmu an illahi taala wal istimaau min Allahi wal axdu an illah. Nee na liy wane ne nit ki àgg na ci Yàlla subhanahu wa taala mooy ci Yàlla lay dégg. Yow booy wax ak moom, moom du dégg ne yow yaay wax. Wax ji du ci dégg say wax, yow du ci dégg li nga ci wax. Lu ci nekk am na lum cay dégg moom. Dégg googu nag waxuma mu dégg kàddu yii ma wax moom di ko roy. Soo waxee baat mu di ca jiima déglu lum cay dégg. Loolu day taqoo ak jëmmam. Loolu nag nit dana ko am. Di nga wax ay wax, man ma dégg ci ne wax ji lii maa ko ci moom, waaye mënuma cee déggande diw mee toog am na lum ca moom mooy nangam lee. Bu boobaa mataguma. Kii dégg ci Yàlla bu wax jibee dana xam lim ci moom, xam li ci diw moom, li ci diw mee moom, li ci diw mee moom, li ci diw mee moom ci jenn wax ji. Ñaareel ba mooy alfahmu anillah. Kon mooy alfahmu anillah mooy bi ci jëkk, wal istimaau minallah, Yàlla rek lay déglu. Soo ñëwee di ko wax dara, Bala ngaa tàmbali moom déggatu la, moom lu ko Yàlla wax lay dégg. Sa wax ji bindoo ko yow, dañ ko bind def ko ci sa jëmm, wutal ko waxtu woo ko war a wax, wutal ku koy dégg, defal law làmmiñ, defal ko nopp, waxtu wi jot ñu indi la ba ci moom, ay noppam dara sikku ci, ñu ne la waxal, ne ko déglul, kon waxoo, Yàllaay wax subhanahu wa taala. Moo tax al istimaa mi la loolu it tekkiwul ma wax ko nii rek nga defati loola, waaye wax nga ne da nga ciy déglu ne Yàllaay wax ak yow. Déedéet, day dëkk ak yow te kenn du la ko leeral, da ngay dox ba toll fa. Wala axdu anillah, ci Yàlla ngay jëlee lépp looy jël, doo gisati waasita, sunu borom subhanahu wa taala ci moom ngay jëlee. Moo tax boo ne gàyyi ab kaamil ci saasa nga gis tontul ki toog, ni ko Seexul Xadim radiyallahu taala anhu doon defee. Léegi nag ñu dikk ci lan mooy boroomu jagle. Mu ne alaamatul ixtisaasi billahi thalathun: tarkul ixtiyaar wa salabu tadbir wa salbul irada. Nee na liy tegtale ak jagoo ci Yàlla ñett la: mooy bàyyi tànn, dootoo tànnati, bàyyi lañ bat ak a settantal, bàyyi bëgg. Imaam Shibili radiallahu taala anhu mas naa toog di wax ne bu ko Yàlla tànn loo woon àjjana ak sawara, moom day sawara lay tànn, ndax àjjanaa di ak bëggam. Kon la Yàlla bëgg moom la war a tànn. Ba ko sëriñam déggee dana ko tuubal li nga wax, ana ñàkk a tànn? Boo tànnee rek bàyyi woo Yàlla tànn gi. Kon ab taalibe munta ñàkk ab sëriñ. Sëriñ sii ñu wax nag génnuñu cheikhu tarbiya, cheikhu tarqiya, kenn ku ko ci génn amut. Te ñooñu ñëpp sëriñ bi radiallahu taala anhu wax na ne xasidaam yi moo leen féete kaw. Tudd Yàlla itam du téye kurus rek di wérde, déedéet. Tudd Yàlla dafa am lu tudd tudd Yàlla ba noppi itam am loo xamante ne bii mooy faidaam, mooy moom lay jariñ, am natiija boo xam ne boo ko génnewut tuddoo Yàlla subhanahu wa taala. Boo delloo ci téere bii ma lay wax ba tey, wax na la ne addikru huwa taxallusu min al xaflati wa nisyaan bi dawaami xuduri al qalbi ma al xaq. Lii tudd Yàlla mooy nga tàggalikook càggante, tàggalikook fàtte, ngir sax goo sax ba faw ak sunu borom subhanahu wa taala. Zakirullahi day dem ba dootu xamati moom ci jëmmi boppam ndax góor la wala jigéen, ndax mi ngi toog wala toogut, ndax moom mi ngi fi wala nekku fi. Bari na ci ñi ko daan jëfandikoo ñoo xam ne nit daana ñëw ci ñoom laaj leen ana diw, muy moom mi muy waxal de, mu ne ko moom laay wër, man mii gisu ko, xamaguma ko. Loolu li muy tekki, am na ñu ne mooy tardiidu ismil madkuri bil qalbi wal lisaan, mooy di baamu turu ki ngay tudd ci sab xol ak saw làmmiñ. Wa sawaun fi dhalika dhikrullahi aw sifatun aw sifatin min sifaati. Nee na nag yi may waaj a wax yépp zikr la, tudd Yàlla la. Ñu bëree bëri dañoo jàpp ne ku yorul kurus di tudd tuddul Yàlla. Déedéet. Nee na moo xam nag la ngay tudd, da ngay tudd Allah muy Yàlla subhanahu wa taala, wala ngay tudd aw melo ci ay meloom, aw xukmin min ahkaami, wala ngay tudd ab atte ci atteem, aw fi'lin min afaali, wala ngay tudd jëf ci jëfam, aw istidlalin ala shay'in min zalika, wala nga tegtaloo ci lenn ci yii ma wax léegi, muy aw turam wala meloom wala atteem wala jëfam, wala aw doxayin, wala ngay ñaan, aw dhikri rusulihi aw ambiyaihi aw awliyaihi, wala ngay tudd yonentam yi mbaa ngay tudd waliyam yi, wala ngay tudd lanbiya yi. Lii lépp tudd Yàlla la. Aw man intasaba ilayhi, wala ngay tudd ko askanoo ci Yàlla, waxuñu askanook dara, ku seq ak Yàlla dara. Aw taqarraba ilayhi bi wajhi minal wujuh, wala sax koo xam ne dafa sàkkoo jege Yàlla ci genn anam ci anam yi. Aw sababi minal asbab, wala ci ab sabab ci sababi, aw fexli minal afaal, aw taqarraba ilayhi bi wajhi minal wujuh, wala mu sàkkoo jege Yàlla ci anam ci anam yi, aw sababi minal asbab, wala sabab ci sabab yi, aw fexli minal afaal, wala mu sàkkoo jege Yàlla ci jëf ci jëf yi, lum ci doon zakir la moom waa ji. Bi naxwi qiraatin aw dhikrin, nee na mu mel ni lu mel ni jàng wala tudd Yàlla, aw shi'rin, wala way woo xam ne day jariñ ci diine, aw xinaa in, wala woyantu sax way jariñ ci diine, aw muhaadaratin, wala conférence, aw xikaayatin, wala nettali. Fal mutakallimu, nee na aji wax ji, Zakirun aji tudd la. Wal mutafaqihu, ki nga xam ne day jàng xam-xamu fiq, zakirun aji tudd la. Wal mudarrisu, kiy jàngale, zakirun aji tudd la. Wal mufti, kiy ubbee, zakirun aji tudd la. Wal waa'idu, aji waaraata ji, zakirun aji tudd la. Wal mutafakkiru fi azamatillahi taala wa jalalihi wa jabarutihi wa ayatihi fi ardihi wa samawatihi zakirun. Kii xalaat ci màggug Yàlla gi ak fetteem gi ak aayaam yi ci suuf ak asamaan si, zakirun la, aji tudd Yàlla. Wal mutamathilu ma amara Allahu bihi wal muntahi amma naha anhu zakirun. Kii jëfe li ko Yàlla digal nee na ak tey bàyyi li ko Yàlla tere, aji tudd Yàlla la. Wa zakiru nee na, wa zakiru aji tudd Yàlla, xad yakunu dana nekk bil lisaani ci làmmiñ, wa xad yakunu dana nekk bil janaani ci xol, wa xad yakunu dana nekk bi a'daa'il insaani ci cëri nit ki. Saa yooyu def lu baax yaa ngi sikkar, waaye buñ la bàyyi loola jox la kurus nga toog yaa ngi sikkar, waaye ka defut loola itam ma ngay sikkar. Nee na fa dhikrul lisaani huwa dhikrul xuruufi bila xuduur wa huwa dhikru zahir. Tudd Yàlla ak làmmiñ nee na mooy tudd araf yi te teewlu woo ko, nee na loolu mooy tudd gi feeñ. Wa lahu fadlun azimun shahidat bihi al ayatu wal axbaaru wal athar. Nee na nag am na ngëneel lu mag. Loolu aaya yi tegtale nañ ko, seere nañ ko, xadis yi seere nañ ko, jeexit yi seere nañ ko. Fa minhul muqayyadu bi zamani aw bil makaan. Tudd Yàlla ji am na ci yoo xam dañ koo tënk ci jamono joo xam ne ci nga ko war a def, aw bil makaan, wala sax ñu tënk ko ci béréb. Wa minhul mutlaqu, nee na am na ci loo xam dañ koo boyal, wuteluñ ko jamono, wuteluñ ko béréb. Fal muqayyadu ka dhikri fi salaati wa aqibiha wal xajji wa qabla nawmi wa ba'da al yaqza wa qabla al akli wa inda rukubi dabba wa tarafay nahar wa xayri dhalik. Nee na tudd Yàlla gi nga xam ne moom la ñu boyal, nga xam ne wutaluñ ko waxtu, wutaluñ ko béréb, nee na mi ngi mel ni tudd Yàlla ci biiru julli wala ginnaaw julli, wala tudd ko ci aj laataa ngay nelaw, ginnaaw boo yeewoo, laataa ngay lekk, fooy maanaam ware daaba, cati bëccëg guddi ak fudut foofu. Nee na nag foofu mooy muqayyad, kon mooy zikrul muqayyad, mooy li ñu tënk nga xam ne fii nga koy defee. Wal mutlaqu, nee na mutlaq nag muy gi nga xam ne dañ koo tinki, kenn tënk ko, maa laa yataqayyadu bi zamanin wala makanin wala waqtin wala xaal, mooy tudd Yàlla goo xam ne tënkuwut ci jamono, tënkuwut ci béréb, tënkuwut ci waxtu, tënkuwut ci melokaan. Fa minhu ma huwa thanaun ala Allah, am na ci loo xamante ne ak tagg Yàlla la, moo fees dell ci xasida yi. Kama fi kulli waxidatin min hadihi al kalimat, ni ki mu nekk ci bu mu doon ci yii baat, wa hiya subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Soo demee ca Masalikul Jinaan ci baabu zikri, sëriñ bi indil na la li ëpp ci yii, wan la ne anwaaxu zikri kathira, du laa ilaha illallah képp sax ci ñi jàpp ne moom képp la. Wa minhu ma huwa dhikrun fihi duha, am na ci tudd Yàlla goo xam daa ànd ak ñaan, misla rabbana la tuwaaxisna in nasina waxtana, ba aaya ba jeex. Aw munaajaat, wala sax mu ànd ak déeyaale. Wa kadhalika allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, nee na mi ngi mel ne allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Lii lépp mi ngi ci xasida yi, muy salaatu ala nabi. Wa huwa ashadu ta'thiran fi xalbil mubtadi min dhikri allati la yatadammanu al munaajaat. Te nee na tudd Yàlla gi ànd ak déeyaale moo gën a mën a jeexintal ci xol ci tudd Yàlla gi ànd ak moom. Loolu mooy xasida yi. Li anna al munaaji yash'uru qalbahu bi qurbi man yunaajihi, li anna al munaaja yusharu qalbahu bi qurbi man yunaajihi wa huwa mimma yu'athiru fi qalbihi. Nee na ki ñuy deeyaaleel daf lay yëgal ci sab xol jege goo ko jege, te loolu day jeexintal ci xol. Wa yulbisuhul xashiya, ba noppi jural la ak ragal Yàlla. Xeeti zikri yi dafa bëri lool, waaye tekkiwul rekk yore kurus. Tarbiyawu zikr la, ñu di la buub loo jàkk yaa ngi zikkar. Lii nag bëri na ko ci nekk te xamul ne mi ngi sikkar, fekk na ma ngi koy def, dañ ko teqantelul. Léegi nag ñu dikk ci nitu Yàlla. Am na ci nit Yàlla yoo xamante ne seeni taalibe ñoo leen di tarbiyaal seen bopp, moo xam ñu ngi dund ak ñoom, moo xam nitu Yàlla ko wuy ji na sunu borom, moo xam kooka faatu na. Ndax seen madat muy tëbb gi ñu mën a tëbb ab taalibe tënku wut ci zaman, tënku wut ci makaan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tarbiya na Uwaysul Qarani te bokkuñu béréb bu ñu nekk. Ci leerug ruuxam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tarbiya na Cheikhuna al Xadim radiyallahu taala anhu te bokkuñu béréb bu ñu nekk, bokkuñu jamono ju ñu dund. Ku ne xam na ne al ulamaa warathatul anbiya, ulamaul aamiluuna billahi bi ilmihim, ñi nga xam ne ñooy borom xam-xam yi tax ñuy wax borom xam-xam, te buñ ko waxee ñooñee ñoo doon awliya yi, ñoo doon anbiya yi. Lan lañ doon ci ñoom? Du xaalis de. Soo demee ca waxi Seydi Cheikh Abdullahi Ibnu Alawi al-Haddad, bokk ci suufi yu ne yi nga xam ne seeni wax néewaa na nga gis téere tasawuf te fekkoo ko ca. Dafa wax ne alwaliyu yakunu i'tinaauhu bi qarabatihi wallaaidina bihi ba'da mawtihi akthar min i'tinaihi bihim fi xayaatihi, li annahu fi xayaatihi kaana mashxulan bi taklif wa ba'da mawtihi turixa anhu al i'ba wa tajarrada. Nee na waliyu ni muy toppatoo ak njabootam ak ñi wéeru ci moom, ñi aju ci moom ginnaaw bu mu faatoo, moo gën a tar sax, moo ëpp fopp ni mu leen di toppatoo ci biiru dundam. Ndax lan? Nee na ci dundam dafa soxla woo woon taklif, mooy dañ koo gàll attey shariha. Bu defee lii am ci tuyaaba, bu defee lii kat mën nañ ko caa topp. Bu dee ci barsàq nag amut loolu. Nee na moo tax mu ne wa ba'da mawtihi, ginnaaw bu mu faatoo, turixa anhul ahba, teggil nañ ko yan yooyu, wa tajarrada, mu raflewu ci yooyu. Am na ci ñoo xam ne seen tasarruf day jóge ci biir bàmmeel di tëbb ci seen jëmmi taalibe. Moom la maam Cheikh Ibrahima Fall waxoon Cheikhul Khadim ne ko sëriñ bi may wut su ma fekkutoon lu dul bàmmeelam mën naa cee amee li ma bëgg. Ndax xam na ne bu wujjee sunu borom it, sunu borom subhanahu wa taala dana ko jokkale akub taalibeem, ndax Yàlla la fi nekkaloon. Daa di wax ne wal xayyu fiihi xususiyatun wa bashariya wa rubbama galabat ixdahuma al uxra wa xususan fi hada zaman fa innaha taxlibu al bashariya wal mayitu ma fiihi illa al xususiya faqat. Nee nag ki nga xam ne day dund dafa am ak jagle akuk nite. Jagle gi mooy lan? Mooy wilaaya gi. Nite gi mooy lan? Bu defee bàkkaar mën nañ ko ko topp. Wa rubama xalabat ixdaahuma al uxra, te nee na sax amaana benn bi not fii. Da ngay gis koo xam ne ak jagle may not, muy majisub, gis koo xam ne ak nitee may not, muy salik. Nee na wa xusuusan fi hada zaman, rawatina jamono jii ñu nekk muy mujjug jamono, fa innaha taxlibul bashariya, nitug Yàlla, nit ki ak nitee may not. Wal mayitu, nee na ki faatu nag, nitug Yàlla ki faatu, maa fiihi illal xusuusiya faqat, nee na ak jagle rek fay ne, ak nite nekkatu fa. Ak jagle nag moo ëpp doole jagle gu ànd ak nite ci jëmm. Kon nit Yàlla yi seen biir bàmmeel lañ gën a mane li ñuy def fii, te lii ñi ko wax ay awliya ule ñoo xamante ne seeni wax boo demee ci Ihya Ulumuddin fekk ko fa, soo demee ci Muhyiddin Ibn Arabi danay indi seeni wax. Ñi wax ahlu tasawuf nag boo mooy marja Sëriñ Tuubaa bi mu lay jàngal Masalikul Jinaan, téere tasawuf la la delloo ak ay suuf yu ne la su ma nee qaala bi damiri Xasaali laa ci jublu, ku dul moom damay tudd aw turam. Ne